Jërëjëf mbokki réew, mbokki internet bi, mbokki Sénégal yi bàyyi xel MPROD TV. Ñi ngi fii ci Touba, fekk fi ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdou Al Jamil, fekk ko fi ak njabootam. Ñu war a waxtaanee lu bëree bëree bëri. Pape Coppet mi woyoon ne ko réll, nee na léegi bàyyi na way musique, léegi daanaka ab jànkatu xasaayid la, ay lu jëm ci sëriñ bi rek lay way. Kii di Cheikh Niass jóge woon ba Italie, jàppate woon ak policier ba, dugg fi nga xamante ni mooy kaso, ñàkk ci bakkanam, ba léegi suulaguñ ko. Loolu tamit bëgg naa ñu dugg ci, mais danañ dugg ci dëgg-dëgg njariñu ñaan Yàlla ak xam-xam, parce que kii ñu toogal jàmbaar la te kilifa la, borom xam-xam la. Laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo ak askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Cheikh Abdou, salaamaaleykum.
Dégg tey te tëlumaa nuyoo, ndax dafa am loo xam ne ma métti lool, mi mbokkum taalibe bi ñu naan Cheikh Niass, Yàlla dogal ne mu jóge bitim réew doon màggal si, mu am loo métti lool, mu daal di faatu. Man li ma ci metti mooy lu tax ñu denc ba léegi nanguñu ko suul. Dégg loolu moom metti. Waaw, lu tax ba léegi nanguñu ko, nañ ko suul, nañ suul doomi jàmbur ji.
Sëñ bi, loolu danañ ci dugg. Xam naa su ma teelee dugg ak yow foofu, émission bi mën naa bañ a yàqu, émission mën na yàqu, parce que ku ne xam na sa diggante ak taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk bitim réew, am lante bi ngeen am lante, mais jàppante bi ngeen jàppante, ñu ci bëri nekk say wëllëre. Kon du ma dugg gun foofu. Sëñ bi, tey fi may dugg mooy njariñ ji nekk ci li nga xamante ni moom mooy wàllum wërsëgu doomu aadama. Nit léeg-léeg biddiwam day toll foo xamante ni day fatt, day tëju, comme nit ni muy jékki-jékki tilim. Léeg-léeg nit biddiwam jékki-jékki leer naññi. Secret biddiw, nit fan lay toll wërsëgam tijjeeku, ak nit fan lay toll wërsëgam tëju, ak nit bu tëjoo lan moo ko mën a tijji? Foofu laa bëgg ñu dugg fa, ndax bu ñu ñëwee sa kër gi Touba, dañu bëgg toujours sénégalais yi di dégg njariñ ji, dégg li nga xamante ne mooy xam-xam. Cheikh Abdou Al Jamil.
Ok, Alaaji dégg, maa ngi Touba nag tey jégalu, waaye nag li ci am solo mooy mbirum ñaan dafa doon loo xam ne nit munta ñaanal doomu aadama te xamut ab bidiwoom, munta ñaan doomu aadama te xamut maanaam nit ki nga ñaanal mooy kan. Yàgg naa la ko wax, nee naa la ku Yàlla dogal ñu jëflante ci anam gu nekk, dinañ la taxawu, dinañ la ñaanal ba li nga am li nga bëgg. Waaye wërsëg moom duñ ci caagin ñëpp koy am, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala ni mu bindee baaraam yi noonu la bindee doomu aadama yi, ku nekk am. Waaye nag ku fi Yàlla dogal daal nga ñëw ci ñun ak ku mu mën a doon, boo ñëwee ci mën nañ la ubbi say mbir, nga am xaalis bu baax te doo sonn. Waaye nag lépp dañ ko jaar ci Alxuraan. Maa faratnaa fi kitaabin sayin, ndax suñu Borom moo ne ñaan li ma ci Alxuraan may, ndax lépp ñu ngi ci biir Alxuraan. Waaw.
Alxuraan moo gën a gaaw ci wàllum wërsëg. Damay dégg ñenn ñi naan ay sunguf ak yooyu moo gën a gaaw.
Sunguf am na, waaye Alxuraan wax Yàlla la te moo gën a gaaw li gën a gaaw. Damay faral di wax naan képp ki ñaan ci Alxuraan te la nga ñaan gaawul, lenn doo nga ci am, mooy ka lay sëñ ba la ñaan daa setul. Waaye ku set talaab, Yàlla xam ne bu la ñaan ci Alxuraan ci diir 24 heures mën ngaa gis li mu lay ñaanal ci lu gaaw sax. Alxuraan a gën a gaaw li ñaan, ndax Yàlla la, yëmut ak leneen, yëmut ak leneen ci dégg.
Mais Cheikh bi tamit léeg-léeg ni bëgg naa ñu waxtaan ci leen la. Da ngay gis kilifa gu mag di ñaan ci Alxuraan te chaque jour day tëdd ak jabari jàmbur, wala chaque jour muy tëdd ak jigéen gu mu takkul, ba pare bëgg ne day ñaan Yàlla. Loolu tamit war nga cee andi ay leeral diggante mooy Yàlla ak ñaan Yàlla.
Loolu ak naafeq la, du ñaan. Ki tëdd ak jabari jàmbur moom wëlbati da nga ñaan, loolu ak naafeq la. Ñaankat Yàlla dëgg mooy ki nga xam ne daa seexlu lu bon, fas yéene dul ak Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, nangoo set te laab te am xol bu set ak imaan ci Yàlla. Kooku bu ñaan Yàlla nag may ko. Waaye keneen koo jox sab xaalis muy def leneen ak lu dul noonu, kooku daa lekk sa xaalis waaye du ñaan Yàlla. Te bu dee dana dugg safara moom. Ak képp ku nekk ci ginnaaw di ko jàppale ca loolu muy def. Ñaan képp koo xam da koy def daa war a taqoog laab set wicc. Yàlla xam ne kum ñaan ak kum moo doon aajum dana faju. Suñ Borom sax bu kami ñaanal boo xam ne du am nangam, waaye ci set gay sëñ ba di set rek mën a ka ñaan ngir kooku ba am ba la mu bëgg mu am ko ci lu gaaw nag laa la wax. Alxuraan daa yëmut ak leen dégg.
Sëñ bi, jaaro tamit da nga koy defar. Jaaro yi bëri na, mais ñu bëri dañ naan seeni jaaro, des fois da nga gis ku takk jaaro nañ sama jaaro bi doxul, jaaro bi baaxul. Lan may waral nit takk jaaro du ca gis résultat, ak lan may waral nit takk jaaro gis ca résultat? Jaaro yi dañuy gënante.
Waaw, jaaro moom bokkul, ndax nit mën naa takk jaaro, li tax du ci gis la mu bëgg mooy daa méngoog sëñ ba ko ñaan tamit mën naa nekk koo xam ne maanaam amul imaan ci Yàlla, mënoo laa jàpp man. Ka lay ñaan la tamit mën naa doon koo xam ne tamit daa nekkul koo xam ne daa ku set la, ndax ki lay ñaan dafa war a set, sëñ bi ñaan dafa war a set. Waaye nag lu ci mën a am, man nit bala ma kaa jox jaaro dama koy din la nekk ci moom ba pare jox ko jaaro moom, bu ko takkee ba koroog muy sàngoo suuf dootul ñàkk ci àdduna. Te ku Yàlla bind nag dootee am xaalis. Koo xam ne mbakkan la dootee am xaalis ci kàttanu Yàlla. Jaaro moom bi ma ci yor, boo ko takkee maanaam xéwal gi da leen fépp fooy liggéey foofu yaa fa féete kaw. Te boo ko takkee ku Yàlla bind du mën ci yow dara. Te boo ko takkee tamit boo duggee ci oto, bu oto bi ndaree soog, jaaro bi day ñuul, per bii day ñuul, day ñuul ko wala mu tàng jër signalé la ko.
Wallaay lancim.
Da lay signalé.
Da lay signalé ne lii ngay dugg baaxul. Te danga ko xam. Jaaro yi ma yor bokkut ak benn jaaro. Te bari na sëriñ soo xam ne maa ngi leen koy jox, ñu koy joxewaat.
Lan?
Jàpp ne ñoo koy joxe, waaye fekk na sama jëm yitoo moo koy joxe. Xam-xam daa yëmul lenn te dama ko am suñu dégg.
Jaaro lañ jël di ko joxe.
Dama koy joxe laa, ñu koy joxewaat laa wax, joxaat yeneen ay nit ñu jàpp ne ñoom du fekk ne jëm jitoo moo leen ko jox.
Waaw. Cheikh bi, am na loo xamante ni xew na ci milieu showbiz at yi. Bu njëkk dañ daan gis jàngatu xasaayit, ñenn ñi am na ñu demoon tàbbi ci musique bi, ci mbalax mi, ci showbiz bi. Mais bii dañoo gis koo xamante ni musicien la woon, mooy Pape Ndiaye Coppet. Waaye na fi ay nekkuréel la, ay sarax rajaban suuf dafa jooy ma naan sàngara, yooyu yëpp waxoon na ko fi. Tëb ni léegi bana yooyu yëpp jànkatu xasaayit la, léegi mbirum Sëñ Tuubaa lay tagg, mbirum yonent bi lay def. Loolu tamit yaakaar naa lu rafet la, waaye yow it ban tontu nga ci tontu ci wax
jooju? Ci wax mooy dégg moom, nit ñi nañ bàyyi seen soxorante gi. Maanaam képp koo xam ne da ngeen a bokk métier ak comme monde mu jiit la ci dara, nangu la ko Yàlla defal moom, nangul ko ko. Waaye kooku nga tudd léegi dañ kaa yàq. Te ka yàq am musicien bu mag te xam naa ko.
Kan lañ yàq?
Ki nga tudd léegi.
Coppet.
Man li ma lay wax fu leer laa, fu wér laa ko teg. Li tax mu.
Mais dafa dëpp, dafa jóge ci lëndëm tàbbi ci leer.
Dëgg la, ndax lim jublu ni mooy doon lu baax te mooy li gën ci moom. Te fa mu jëm tamit loolu lañ ko laaj, duñ ko laaj leneen lu mu def. Waaye daal li ma lay xamal daal mooy dañ kaa yàq. Na jug ci boppam, man li ma la wax man xam naa ko. Na jug ci boppam dégg.
Noo gisee showbiz bi ak artistes yi jamono ji, musiciens yi, day gis ko day tàkk tey fay suba?
Li ma la ci xamal man naa ci dolli ne am na artiste boo xam ne ku siiw la, waaye ci tànki dof lay nekk. Ci kanam tuuti loolu man maa la ko wax fii te nag mu ñëwaat waxaat ma ko.
Maanaam day dof.
Bu jugut ci boppam dana dof laa wax, ci bu mag artiste bu siiw la laa wax. Loolu kay lu wér laa la ci wax. Lu ma gis la tamit dégg. Li ma lay xamal maay nañ wut, nañ dox wut kaaraange ñoom. Nekk ci lii rek dafa neex, waaye bàyyi sa ginnaaw baaxul dégg. Fexeel ba wut ci loo xam ne maam dana la musal ci lépp. Li ma lay xamal mooy dégg, maa la ko wax fii te ma ko laa yat. Man moom li may wax ci yii mi bëriwul, waaye bu ma waxee am na lu ma gis.
Kon dafa mel ne seet Yàlla may na la ci.
Mbirum seet moom am naa ci droit di wax ko, ku Yàlla bind daqoo ma ko, loolu moom maa ko wax. Seet ak listixaar lu ma la ci mën dox amul. Dama la ciy wax boo wax la ci loo xam ne nga jàpp ne ku la xam moo wax sa mbir, su fekkee ne loolu xam-xam la rek boo xam ne bu ma xam la. Te li may seet nag dara di pitaaw ak dara, li may seet ci Alxuraan lay seet man. Man sama lépp génnul Alxuraan, ñaanuma ci dara, génn lépp génnul Alxuraan, ci Alxuraan laay ñaanee. Te wallaahi naa ci lu ma la ci mën tax amul. Billaahi.
Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu ci suuf écran bi di daw, soo ko woowee rek da nga ko jot. Numéro yi moo affiché noonu, am na WhatsApp, numéro Cheikh Abdou Al Jamil. Cheikh bi, këyit sonal na ñi nekk Sénégal, nit ñi bëgg nañoo tukki mais visa la ambassade yi mayeetul. Waaye yaakaar naa ko am ñaanu Yàlla, am na seen xeet aay yoo xam ne ci Alxuraan wala yenn secret ku ko jëfandikoo mbirum këyit dana la yomb.
Dégg kayit moom ku Yàlla dogal mu gaar la, buñ déggantee da nga ko am ci lu gaaw. Man lu ma ne mën naa ko, buñ ci juboo boo tëddee nelawal jàppal ne loolu day saafarawu. Man damaa deful saa borom loo xam ne dama koy ñaan mu bañ maa may. Lu ma ñaan sama borom dana ko muy ci lu baax laa wax. Du ma yàq ay nit, du ma dëddale ay nit, waaye lépp lu nit bëgg muy aajo ju baax boo ñëwee ci man da nga ko am. Ak ku mën a doon nag. Mbokkum Moodu Moodu yi laa, sëriñ si nax na leen ba tàyyi, waaye ku jëflante ak man soxol dana sedd. Xam-xam bu wér daa nekk fi ma nekk. Wallaahi laasim. Te nag li ma lay ñaanal du yàgg. Ci diir bu gaaw laa lay ñaanal li nga bëgg nga am ko ci lu gaaw incha allah.
Wàllum ngóora tamit jamono ji tawat la boo xamante ni lu yaatu la, sonal na ñëpp.
Kooku moom dégg dama ci faral di wax na am naa ci sunguf soo xam ne ku ma ko jox mi ngi nii ma téye. Lii man nit baaxuma di génne ay dara sax naan lii lii, waaye nag sunguf sii, sunguf saa ngi nii.
Ngóora si.
Waaw, képp ku ci am wallaay laasim ba koor ngay sang suuf dootoo yëgati dara du kattan gu kattan goo xam ne day sax. Day sax laa xam nga gars yi dana jox kattan goo xam ne da nga koy naan ay weer nekkaat ci la nga ne ko déedéet, ba koor ngay sangoo suuf laa da ngay am kattan force.
Bii da koy dëgëral wala da koy jub?
Maanaam lépp lay dindi. Te nag man li ma lay jox moom avant sunguf si am na leen loo war a jël lu sunguf si, waaye sunguf si boo xasee ba naan da nga am kattan, kafe nga koy booleel ak leneen li ngay naan. Wallaahi laasim képp ko am man xaw ma lan, waaye bokkut ak kattan leneen nga ma jàpp, waaye du kattan. Ngóor dama ci amut morom fii, awma ci morom. Awma ci morom. Ay awra bu delloog ay yooyu yëpp nit ñi dañ koy weddi.
Mais yow da ngay yokk wala doo yokk?
Man ci boppam man awra xam nga xamu silit la day fasu rek. Am na ndox moom bu la ko joxee naan day fecceeku tal tal toll nam tolloon.
Day jub.
Day jub kocc. Day góor a dégg. Awra laa am na loo xam ne bu la ko joxee nga naan ko day fecc ko. Ndax li koy waral ñaari de liggéey da koy waral, Di jaxasoo ko xam ne léwu la da koy waral, ak tamit rab da koy waral, ak sarawante da koy waral. Waaye lu ci maanaam boo ñëwee danañ xool ba xam lan la ñu dindi ko ci yow pare la fa loo xam dootoo jàmm ci loolu. Xam-xam am na de. Xam-xam loo am la. Am na tapp, am na ñuy tappale na, waaye xam-xam am na. Te fii xam-xam fi wallaahi naa sim.
Ñu ñëwaat ci sànq li nga ubbee, nga ne mbokkum taalibe mu faatu ci Italie muy Cheikh Niass, nga ne pourquoi suulaguñ ko. Suul bi est-ce que nekkul ne yeexaay bi ci soxnaam la jóge, parce que soxnaam tamit moo war a leer.
Xaw ma lu mën a doon, waaye doomu aadama bu faatoo ak nu mën a faatu dañ kaa war a denc. Noonu loolu aada ji la, dañ kaa war a denc. Waaye lu ci mën a am daal métti na ma loolu ba si kanam, Yàlla xam na ko. Yàgg ngaa loolu ma ci gën a métti, ndax bisub Sëñ Tuubaa la ñëw fii si Tuubaa, waaye tam ñu mu jëflante ay nit ba Yàlla dogal ne la sa daam loolu Yàlla dogal na ko, waaye kenn mun ci dara. Waaye lu ci mën a am dañ kaa war a denc. Dañ kaa Yàlla xam ne ma métti, yàgg nga fay ñëw may wax ak yow ci nii, waaye dafa am loo métti trop sax.
Kaaraange gu wóor, ku ko bëgg nooy def?
Kooku moom ku ko bëgg ak ku mu mën a doon da ngay ñëw ñi ci ñi ko mën rek, waaye fii moom Yàlla dogal na am na fi. Ku fi ñëw dinaa la jox kaaraange ngoo xam ne xaw ma lan de, waaye ku Yàlla bind moom du mën ci yow dara. Da nga am kaaraange ngoo xam ne kenn du mën ci yow dara. Nit te nit ñi ñëpp laa koy wax, ak ku mu mën a doon, ki nit rek war nga am kaaraange, ndax jamono ji kenn bayiwut sa bopp. Képp koo gis am ngay noonu, te waxtu wu nekk seen sa noon fekk amu ci yow li nga bëgg, li mu bëgg du tàyyi. Jub taxut a mucc, ak maanu taxut a mucc, ndimbal Yàlla mooy tax nga mucc. Waaye fii ku fi ñëw yàpp naa am nga ndimbal Yàlla te da nga mucc incha allahu rabbi.
Waaw sëñ bi, ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Suñ dégg man li may tàggatoo leen dong la, di ñaan sama mbokki sëriñ si ñu jub, ndax Yàlla ci boppam boo ko nekkalee mu nekkal la, boo ko nekkul dina la seetaan, bis dana ñëw dana la sànni sa xaj. Li may digal sama mbokk sëriñ lii ñu nekk te muy ñaan gi nañ ci jub te ragal ci Yàlla. Ah, waxtu wu nekk ay nit ak may woo di ma kalaame ay nit te xam naa leen, waaye nañ bàyyi ci liñ def te jéem a dëggal ci liñ nekk. Mécc mi bëri ñu ci dugg lool waaye xamuñu ko. Waaye nag ku Yàlla dogal nga nekk ci dëggal ko, Yàlla xam ne da nga ci am fayu Yàlla, da nga ci am fayu nit ñi. Man nag maa ngi ci sant Yàlla baax, ndax musuma ñaanal nit mu am lu ko metti, te ko ñëw fii naam dina di nga am lu la neex. Damay faral di wax ne baat bu am solo mooy képp koo xam ne Yàlla dogal ne boo mu woo sa aajo bu du faju, Yàlla boo mu woo, ku ma woo nag Yàlla na sa aajo faju, loolu maa ko wax.
Mbir maa ngi noonu, wax jaa ngi noonu, leer na, yaatu na. Li xew Touba gis ngeen ko. Touba lii moo fi am xam-xam, dëkkub tarbiya, dëkkub jàng. Soo fu ñëwee ndaw ñi alxuraan, xasaayit, faj aajo, ci lii la ñu nekk, parce que ba ñu juddoo ba léegi ci lii lañ fekk seen waajur yi. Kii mooy Cheikh Abdou Al Jamil, di borom xam-xam, di ko Yàlla dimbali. Numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci écran bi, boo ci wootee rek incha Allah di nga am li nga xamante ni moom mooy gàllaaj ak ñaan ni mi joxe. Waaye émission bi tey li ci dàq mooy nouvelle bi ma dégg muy Papa Ndiaye Coppet léegi devenu chanteur religieuse. Wax dëgg Yàlla loolu kon bienvenue, ñëwal, yegsil yegsil ak jàmm. Mbokk mu ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, Yàlla na nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.